Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar, na nga def soxna si?
Tur bi naka la?
Babacar Ngom, ñu gën maa xam ci OG, producteur, ingénieur de son.
D'accord, Babacar Ngom, gannaaw ba ñu la jaalee tiis bi nga xamante ni moo daal di dal ci seen kaw, ci seen doom ji di wuyoo ci turu ki nga xam ne moo di Prince, nga nekkoon léppam waaye yoroon léppam ci li nga xam ne moo di art bi aussi, ba ñu bokkee ak yow li nga xamante ni moo di tiis bi, yan kàddu yu sedd rek nga ñu mën a jox tey ci sa frère bi nga xamante ni moom moo fi daal di bàyyeekoo?
Waaw, mais balaa maa dugg ci loolu, dañuy santaat Yàlla bu baax, ndax Yàlla moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat. Mu doonoon benn xale boo xamante ne vraiment man awma dara lu ma koy reproché, te tiituma tamit fu mu jëm, ndax ku bëggoon yaayam la. Ci lépp lu may def ak moom, sama yaay, sama yaay, sama yaay, sama yaay, sama yaay, sama yaay, sama yaay. Ci xale bu ndaw boo xamante ne 16 ans, 17 ans, mu gëm gëm ni mu gëmoon. Mais Yàlla moom bu ñëwee da ngay nangu, ndax Yàllaay dogal, jaamay nangu, xaw ma jaamay dogal, Yàllaay nangu, comme ni ko olof di waxee. Yàlla defoon jox ñu ko, jëlaat ko, te mu doonoon booy bu gëmoon li muy def ci lépp lu ñuy ànd, fulaak fayda la ci àndaloon, kenn musu koo yeb. Mu bëggoon nit yi. Musuma jël sama téléphone di ko, mais moo ma daan woo. Crédit ci man la ko doon dépensé. Chaque jour dama daan woo: "Grand, ci lan nga nekk?" Dama doon xool ci loo nekk. Ba ma mujjee diggante moom sax yàggul, wax dëgg fa Yàlla. Loolu daal xam naa ne ku bëggoon tamit li muy def la, ku gëmoon boppam. Fu yaayam dem mu ànd ak moom, fu yaayam di ne fa lay nekk. Amul ku muy woo te xamoo yaayam, ñëpp ñu mu xamanteel xam nga yaayam. Boobu bu baax la woon, te moo tax ma wax li ma wax rek, tiituma fi mu jëm, te am nañ ci yaakaar. Yàlla bu ñu ko joxoon nag moo ko nanguwaat. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Ñun ñëpp nañ ko boole ñaanal lixlaas ak lépp, Yàlla tabil ko àjjana yu gën a kawe te yéex a ñu fi, ñu gën a mottali yéene bi mu amoon pour def ko ci li nga xam ne moom la bëggoon ci aar bi.
D'accord, gis nañu bi nga xamante ni tiis bi wàcc na ak léegi, ñu si bëri sax daal di wuñu koy gëm, ndax ñu ngi naan ndax dafa feebaroon ak yooyu. Ndax mën nga ñu confirmer feebaram wala?
Waaw, bon, moom nag xam nga sénégalais yi moom dañu war di bàyyi nit ku am tur rek, bu wàññeekoo rek ñu ne dafa feebaroon wala affaire. Wax Yàlla moo ñëw, ndax julli na ba pare toog ci néeg bi di wax ak yaayam. Nga xam ne Yàlla moo ñëw te buy ñëw du tàggoo. Ñun dañuy jël yëpp delloo ko si loxo Yàlla suñu borom. Wax dëgg fa Yàlla, te xam ne Yàlla moo dogal loolu, loolu la dogal, moo ñu ko mayoon daal, jëlaat na ko. Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
D'accord, mën nañ xam ban heure la daal di génn àdduna?
Non, mi ngi génn àdduna démb bi mu jullee timis ba pare. Waaw, ci la génn.
Ndeysaan, fii la génn àdduna wala?
Waaw, fii ci kër gi la gaañoo, wax dëgg fa.
Yéen ñaar naka la demee woon?
Sama relation man ak moom, man maa ngi xam benn nijaayam bu tudd Issa. Issa magam mooy denc benn bàjjenam. Léegi Issa musicien la, man may musicien. Bu daan ñëw fekk ñu chaque fois bu ñuy répété, mu naan dama bëgg def musique, dama bëgg def musique, ba mu jaral ko mu sacrifier lu bari. Fu ñu dem mu ànd ak ñun, fu ñu nekk mu ànd ak ñun, fil micro lépp, fu ñu fàtte dara moo koy indaale. Lépp bëgguñu defal ko kii. Man mi morceau bi ma ko mujjee defal moom moo créé woon affaire ba nit ñi xam ko, mooy morceau, mooy mariage boobu ñu ko defaloon. Sénégalais yu bëri ku nekk mi ngi may woo di ma laaj naan ba xam soxnaam la ak yooyu. Mais xam nga tey aar da nga koy bëgg a yóbbu fu nekk, te loolu lañ amoon yéene ci moom, ñëpp xam nañ ko. Dëgg la nag, si du jaami borom, Yàlla moo ñu ko joxoon, nanguwaat naa ko. Encore ma koy waxaat, sénégalais yi nañ delloo seen xel si Yàlla suñu borom, te xam ne dee ak jëf ju ñaaw sorante na. Yàlla moo ñu ko mayoon, jëlaat na ko, alhamdulilah.
Kon vidéo yi nga xamante ni daal dinañu koy goon gis muy circuler ci internet bi, ñu naan Momo âge de 16 ans xaw ma 18 ans la daal di marié ki nga xamante ni mooy xale bu jigéen boobu, nekkutoon soxnaam, mais clip la woon bu mu doon.
Waaw, non, dañu doon jouer clip, bu ñuy jouer clip bi, bon, d'après man maa géré woon côté direction artistique bi. Bu ñu jouer clip ba pare, après ci lañ créé benn idée ne pourquoi pas ñu def lii pour génnee benn image wane ne dafa marié, affaire yooyu ci benn xale. Loolu lañ ci jublu woon, ah. Mais du quelque chose boo xamante ne c'est des fictions rek pour man. Mais loolu noonu yees nañ ko, loolu moo gën a marqué nag ci li ma gën a jàpp ci moom. Moo tax sama relation man ak moom chaque jour, chaque jour, li ma mujjee def ak moom rek am naa ci regret, mais am naa ci kontaan, ndax dama ko def ba pare photo yi des ci man. Mooy dafa ñëw sama studio di fête de birthday am, ñëw ma koy shooting, mooy shooting yu mujj yi.